Dee nañ te falu ko xamul. Te affaire àddina nag avant bàmmeel la, du après bàmmeel. Àddina loo ci wut du fekk boo amee bàmmeel nga koy door a xam, jarta ko. Ñooñu yuuxu nañ, ñu fetal leen, ñu daanu wala ñu kii na mu demee. Waaye nag mi ngi noonu, mi ngi noonu, mi ngi noonu. Dee nañ ci Mali Poro, dee gi ci Mali Poro, gaañu bi ci Mali Poro, tëj bi ci Mali Poro dafa war a dakk. Réew mi 60 at yii passé am nañ fi ñeenti président yoo xam ne kenn ba mu waxu ca morom moom mu génn. Est-ce que Abdou Diouf dafa ba max Senghor? Wala est-ce que Ablaye Wade dafa ba max Abdou Diouf? Wala est-ce que Macky Sall dafa ba max Ablaye Wade? Kenn ba ma waxu ci sa morom. Ku ci ne sa bésu génn ba mu jotee da ngaa génn ci na mu gën a rafete. Akolaat lay ndokkale ko, ndokkale ko. Sa wàll jeex na, sa wàll tàmbali na, góorgóorlu, jeex na, amul leneen. Ñu bëgg ko def ay saaga ak ay sos ak di wax ni loo xam ne dara du ca dëgg, dara du ca dëgg, dara du ca dëgg. Am na rajo moo ko laaj barki démb, di wax ci affaire sëriñ si dëkk yi nekk, lu tax wootu luñu Macky Sall, wala luñu lii wax ba pare. Waaye ngeen sëriñ si fal buur taxu leen a jóg, ndax xam nañ ne buur Yàlla rek koy fal. Waaye na ñoom xam luñ man, buur bu Yàlla fal ñu gunge la ba sa nguur jeex. Bu Yàlla falaatee keneen ñu ànd ak kooku di ko gunge ba nguuram jeex. Duñ tàccu ki ku dikkagut, duñ yuuxu ki xas ba dem, ndax ki xas ba dem jarta yuuxu, du dëgg. Ki bëgg a ñëw te dikkut jarta tàccu, ndax tàccu da ko tax am dara. Yoon wi nga xam ne moom lañ tànn mu yoon wu silwise, yoo xam ne réew yu ko am bariwul, ndax réew yi ci ëpp lii rek, te lii da yóbbu ci ay reyanteeg nangam ak nangam, loolu nañ ko fi tëral. Bés bu wote jotee, wote président jotagul, def na 2024. Bu boobaa ki fi nekkoon présenté na wala présenté wul, loolu moo koy décidé. Kenn mënta ñëw ne ko tey nga présenté par force. Waaye bu ne présenté na itam, mënta fexe nit ñi fal ko par force. Ndax Ablaye Wade bi muy folleeku, bu doon doole la du folleeku, damay ne maa fi toog par force. Yendu fa benn bés bu Abdou Diouf noonu. Kon bu ñu jëlee ci loolu, député ci réewi àddina bi ñi ci jiitu, nit dana gën a néewle ay député te yore nguur di ko doxal. Nit dana gën a bëri ay député di yore nguur di ko doxal. Nit dana am ay député ñu am nuñ toll, ñeneen am seeni ñaar ak ñett ñu boolante ko di doxal seen nguur. Waaye ñi leen comprendre loo ne yow da nga ñëw ne waaw yow Macky Sall sa parti yow léegi ëpp na la juróomi député wala 10 député, kon toppal. Boobu xamut. Boobu xamut. Xam nga ab xalifa dana yor muqaddam yoo xam ne kenn ku ci ne moo ko ci ëpp mbooloo, waaye muqaddam ba bëri mbooloo mën naa tax ba léegi dootul nekk ci ron xalifa bi. Xalifa bi amaana ñetti nit la am, ñii am na 70 nit, ñii am na 100 nit. Mbir mu ne dafa am lum joxe ak lum joxewul, lum maye ak lum mayewul. Mais li am solo mooy ñun danañ xeex ak nit kuy wesaare ay fen di ko wax, nit ñi di ko dégg ba foog ne lu ñu wax ba ñëpp dégg ko rek dëgg la. Déedéet.
Su fekkee ne tey bi ñu wotee Macky zéro député la am, loolu folliwut ko. Xamuloo nu mel ni ilimaan bu nekk ñaareelu ràkka ci julli goo xam ne ñeenti ràkka la. Waaw, mbooloo mi dugg ci jàkka ji gannaaw bu nekkee ci ñaari ràkka, mën nañ koo xëcc sëlmaloo ko ne ko dañuy sos geneen julli. Déedéet, julli ci gannaaw ilimaan rek mbaa mot, ci gannaaw ilimaan rek mbaa mot.